Dugg ci guuta, man ma di ko seetaan. Ku ne xam na ne instruction du gaaw, mandat dépôt du gaaw, parce que sama rakk soxlawul ay liberté provisoire. Man xam naa li tax ma téye samay information rakk bu baax a baax a baax. Tey jii bu information yépp génnoon nii lay ñëwee ci TikTok bi. Buñ demee ba naan sama xaritu rakk, kon xëy na foofu dañoo manqué ay information, moo tax ñu dem di wëri koo xam ne sama xaritu rakk la pour mën a jël. Waaye léegi man sama xaritu rakk nan la mën a xamee ci dossier boo xamante ne man ñetti avocat yëpp man la ñuy waxal? Waaye léegi kooku mën na xam loo xam ne man mii xaw ma ko ci. Est-ce que loolu noonu mën na nekk? Est-ce que loolu noonu c'est impossible? Est-ce que fii tey ci TikTok bi nit mën na fee xam loo xamante ne man ci sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay nit war na koo war a mën a xam? Maa xam di tax ma couvrir samay kii affaire yi mu ngi avancé bu baax a baax a baax a baax. Mais bis bu ko Yàlla defee mu génn ak jàmm ak salaam ba ma taal sama live, di ngeen comprendre lu baree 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 bari, ndax sama rakk du nekk si ay tolof tolof may ñëw si TikTok bi. Man xam naa nitu TikTok. Man depuis début bi vraiment li mu doon def nag maa ngi koy sant di ko gërëm, mais man santuma ko ko, wax dëgg Yàlla ak yonent bi santuma ko ko. Man xëy naa gis mu def sama profilu rak, xëy naa.
Puusal foofu, déchargé ko, déchargé maire bi.
Santuma ko ko de. Xam nga lan moo tax ma numbe ma ne la santuma ko ko, man santuma ko ko. Moom yàgg naa taf sama rakk lu yàgg di ko soutenir te dugguma ci, woowuma ko téléphone. Maa ngi moom bañ commencé wax téléphone bu matee 2 semaines ci la yem, parce que man ku ma xool xam na ne man damaa réservé. Waa léegi nit noo ko mën a xamee 2 semaines mu yoral la ay bomb? Man yan bomb man la may yoral? Man su ma koy wax yaay à côté de respect la, parce que man noonu laa mel. Man dañ maa yar, man dama lay tag-tagal naan la yaay tante ba nga defee ne dama la ragal, te dama ko joxoon respect, yaay laa ko doon woowee ndax jox ko respect, parce que gis naa ko mu ñëw di soutenir sama rak. Mais nag ci biir kaw soutenir bi yëpp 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 yëpp, man duma ngaaka de, dofu ma dina jàpp ma, parce que yàgg naa ci TikTok bi.
Man mii yàgg naa la xeexal, musoo ma message ni ma Ndumzu xeexal ma, musul am.
Damay gis des fois ñu naan damaa toog dootuma duggati si xeexam, mel ni man dama leen di woo pour man ñu xeexal ma. Comprendre nga? Man lépp lu ma dal ci TikTok bi man mën naa koo engagé sama bopp. Te man sax wax dëgg Yàlla damaa bëggatul sax wax dëgg, parce que fii dañuy ñëw fekk la nga toog doo leen ko sant ba pare bu ñu wuññee ko toog naan waa man maa la saka, man kenn du ma tënk. Man Manumbe, man kenn du ma tënk. Man dama naan man boo nee ma yor naa sa dara dama naan man xoolal Manumbe.
Wallaay fal gatam siit.
Man mat naa li ma doon de, man mat naa li ma doon, mais dañoo war a bàyyi ci ay duma ko doo damaa kii ak dootuma dugg si ay mbiram ak mel ni man dama leen di woon naan leen kaay leen ngeen dugg ci sama mbir. Comprendre fii laa leen ko waxee. Am na ci nag ñoo xamante ne ay gor la.
Man musoo woo, musoo woo te ni nga jëflanteeg man noonu nga jëflanteeg ku ne. Musoo woo nit ni ko kaay xeexal ma. Nit ki mooy toog xam nga ñii bëgg nekk say nit, xam nga ñëw di la xeexal, mais musoo message nit. Man mii may témoin bi. Nañu arrêté leen seen yi.
Ndumzu
Ndumzu
Manumbe Manumbe yaa may dégg.
day La yéen.
Manumbe.
Manumbe réseau bi day daw.
Ñëwal.
Waaw Manumbe réseau bi day daw, dafa mel ni déggantewuñu.
Waaw ñëwal.
Manumbe est-ce que yaa ngi may dégg? Man maire bi su fekkoon dama koo tooñ, ah man am naa grandeur bu toll ni ñëw na ko maa la tooñ baal ma àq, mais ak sama bakkanu ñaari doom yi nga xam ne ñoom rek laa am, bu fekkee maire bi sentir naa fu ma ko defee dara, man début bi man du ma dof, moom ci sama cadre rak ci lañ doon wax, te maa ngi koy gis mu naan ay damaa wax Modou Mbolo, moom dafa dem taalal Modou Mbolo live, ma woo ko ne ko ay yaay bàyyi mu sedd sarax ma ngir Yàlla. Ma jékki saay gisaat benn changement bi, ma ne ko ah man de yaay, mu ne ma naa, ma ne ko man de ku ma sañoon kenn du ma jaxase ak yow, su ma la defee lu la naqari ñëwal ba ci man wax ma, parce que am naa lu ma seetlu, ma ne ah peut-être kii dama koo def dara te yëgu ma ko wala genre truc yooyu. Ma ne ko bu fekkee dama la def dara, mu ne ma naam, ma ne ko nga wax ma ko, mais su ma koy wax ay yaay yaay nekkul question de ragal. Man ku ne xam na ne Pikine laa juddoo, man ragal nekkul ci man te Fall laa sant. Man fii bu ay kilifa yoo xam ne am na wax yu ñaaw yoo xam ne mënatuma koo génn sama gémmiñ ba pare kii bu ma doon saaga fii ba suba duma toog di ko Sampal live naan maa ngi saagalanteeg moom. Xanaa moom mu saaga ba sonn. Xam naa mënta dëkk moom ci di ma saaga. Te damay dégg mu naan 9 mois. Ma di la wax yaay ne la man dara choqué wu ma. Man 4 heures fii man ci TikTok bi gisuma ku ko dëgër ci TikTok bi. TikTok bi fii liñ may teg ma koy accepté. Gisuma ku ma ko kan moom moo ko. Des fois sax da ngay gis ñoo xam mu metti sax ñu daw. Est-ce que man da ngeen maa mës a gis ma daw? Man dawuma. Man lu mu metti metti maa ngi taal sama live. Lu mu metti metti maa ngi taal sama live. Man nag xam nga lu tax ma kontaan? Man xeex bi santuma ko ko woon. Ma di ko waxaat, je pèse bien mes mots. Da doon ñëw sama live di ma nuyu, ma di ko fay. Moom sax mëstama bind message, man tontuwuma ko ak sama téléphone ndax boobu xaw ma sax numéro bi.
Waaw.
Bi mu commencé xeex bi, sama waa tim bi ne ma ah rafet na de maire bi nga wut numéro am nga remercier ko. Man bi ma amee numéro am njëkkate man fekk naa ci moom ay message yoo xamante ne jot na ma ko yónnee sax, ma ne ko oh kon danga maa yónnee woon message yi sax gisuma ko woon noonu. Respecté ko ne ko yaay parce que tamit wax dëgg Yàlla sarak nekk ci ay tolof tolof ma gis muy perdre temps am di toog suba ba guddi. Di toog di live nelawut. Loolu moo taxoon ma di ko sant di ko gërëm te loolu ba tey tamit maa ngi ko ciy sant di ko ci gërëm parce que man du ma fëkk jëf. Moom moo jékki saa rek naan ay man damay fëkk jëf ak nangam boo gisee sax ma toog di ko seetaan ndax lu baax loolu nga xamante ne defal na ma ko moom laa jël rek tegaat. Parce que man loolu laa mel man nit boobu ak lu ma mënti doon waxi tamit dinaa xam ne kii mës na yàq ay nelawam toog di combat. Mais sama problème mooy Awoush Kitty yoonu maire bi nekku ci. Awoush Kitty saagoo fi sama yaay. Awoush Kitty ak timam jëlew ñu benn tànk Google teg ko fii ne ma sa tànk yaay baa ngi nii docteur bi moom moo ñu ko envoyé.
Thank you very much.
Awoush Kitty waxuma fi ne man dama sida. Awoush Kitty li may tooñ ci TikTok bi yéen ñëpp yéen a ngi koy gis. Awoush Kitty mën ta live live am guerre bii nii mu dugg lan moo ci gatab yoonam nekku ci baygon laa amal problème. Waa léegi man Awoush Kitty bu may damay yéeg bi ma yéegee laa njëkk a gis mu commentaire. Léegi non man xam ngeen lan la man ragaluma ku ma laay fal man ragaluma meer na fi kan tafaat sama yaay taf ma tojaat sama cottu ndey dawuma loolu. Man kenn mënuma tënk man su ma waree wax damay wax kenn mënuma tënk man nii laa mel kenn mënuma tënk ba tax na li ma war a wax duma ko wax dama bëgg ngeen xam loolu. Parce que même bu ngeen ko calmé it bu xëyee day continuer waat saaga du arrêté tant que vie yaa ngi yokk 2000 3000 1000.
Non day taalaat sax.
Saaga yi du mës a yokk.
Bàyyi na rek mais day taalaat ñun.
Day noppaliku bu toogaatee ba mu yàgg Daan ne damaa gis benn dagg dama lii xaaral ñëw tojaat sa rab ndey.
noppaliku.
Dama bëgg ngeen xam loolu. Man moytuwuma
Mais ñun dañ ko koo may dañ ko koo may parce que bëgguñu continuer.
su bëggee na tafaat fii ba suba.
Aha.
Waaw kay te yéen ñi fay yéeg tam di ñaan yéen ñi fay yéeg di ñaan yónniwu ma kenn pour mu ñaanal ma parce que ñaanuma ko baaluwuma ko àq. Xaaral Ñaanuwuma ko baaluwuma ko àq lu mën na def lu ma amal na ko teg ci table bi lu ma xamal na ko teg ci table bi parce que man bi ma xam ba ma ko xamee léegi ci 2 semaines la toll kon 2 semaines warumaa mën a yoreel ay bomb yoo xam ne ay bomb yi ma ko tegee réew mi yëngoo.
Kenn dem di fa ñaan.
Tata tegal bomb yi nga yoru yëpp man maa la ko wax tey jii nii parce que man kenn du ma tënk man Fall laa sant mais gàcca ngaalaama parce que manqué wu ma la respect cër laa la jox bu ma yéegee laay fu darakaas ci la njëkk a ñëw si ñee mu xëy nee na day kali kali lu far mu échec ñee dañoo langaamu yaay te man langaamuuma man may gaynde man mi yor sama panel man langaamuuma de man ak ñee xaaral Rema xaaral may ma man ak ñee xaaral non Rema may ma rek non Rema xoolal déedéet Rema xoolal bu ma dagg sarax ma rek xaaral rek Rema xoolal bu ma dagg BTS damay yéeg damay expliquer ak moom dem ba tey mu ngi may taf di ma saaga bu ma tafaatee tam saagawaat ma ça me fait ni chaud ça me fait ni froid mais man dama am sama Freiheit damay wax li ma sentir pour muy leer.
ndax
Est-ce que yaa ngi dégg? Xam nga papa naa 44 ans dafa di génn ñële xam naa bi mu xëy ne moom day ka tubaarikàlla day kali kalilu far mu échec. Man ak ñee duñu benn parce que ñee dañoo langaamoon daw làq pour ñu xeexal leen. Man nag dawuma làqatu ci moom. Man ku ma ràccal midi une heure ma ràcc da Bu gauche amee dama lay tàllal droite. Danga ma doon woo ne ma affaire yi fan la toll, ma sànni la jox la yeneen information. Mais li ma intéressé ci information yi dëgg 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 dëgg, non yaay xamoo ko, nga baal ma, je suis désolée. Déedéet, am naa ay avocat. Xam nga lu tax nga jàpp ne xale bi amul avocat? Parce que waxuma la benn turu avocat. Yow mi dem ba lijjanti ay numéro téléphone ci sama famille, yow mi dem ba lijjanti ay numéro téléphone ci ay xaritu Gagne Siri pour wër ay information, boo xamoon avocat itam noonu ngay jëlee seen numéro téléphone di leen laaj fu dossier yi toll. Dossier bu dem dem instruction la, duma ko indi TikTok. Waxuma ci dossier bi, xamoo ci dossier bi yotaa. Lii nga ciy wax yépp dara du si dëgg. Ay liberté provisoire bi dañ ko koo bañal ak nangam sangam. Man bi ma ko waxee carrément, waa léegi man nan laa mën a wax ak samay avocat rek, sama benn xaritu rak bu jógee sa àll ba, kooku lan la war a mën a xam ci avocat yi nga xamante ne ah man maay jokkalanteeg ñoom, man maay wax ak ñoom guddi ak bëccëg. Xanaa kay lépp lu ci am man avocat yi dinañ ma woo, man daa di may wax. Jàppale bi nga koy jàppale nag jaratu ko, dindil photoom parce que ndayam nga taf sulli ay cëram ci bàmmeelam. Wax ko lu ñaaw.
Xuusal foofu.
Xaar waa Xeex bi wàcceel naa la ko ba suba parce que safeetul, safeetul.
Xuusal foofu.
Xale bi mënoo koo laay fal ba tax mu génn feenee mu nekk. Lépp loo ci defoon yàq nga ko. Man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi dégg nga naan dinaa ko yónnee vocal. Boo ko yónnee vocal, vocal bi fan lay jaar? Xale bi dangaa xam kan moo koy yóbbul añ. Xale bi dangaa xam kan moo koy dugalal xaalis. Xale bi dangaa xam chaque 3 jours kan moo koy wéeval 25 000 mu ñëw. Man duma sàmba àllaar, man su ma tabaxul ay immeuble, man sama famille.
Dagg leen fi ko Rox di déchargé, dagg leen loolu ngeen posté ko.
Man sama benn mbokk gépp, xaaral tuuti ma numbee tuuti, man ma ñëw. Man faal jëgg bi, man faal jëgg bi, man sama benn mbokk dimbali xolal, man sama benn mbokk jéppiw ma. Sama mag bu jigéen bi ma fi dese, laaj ko kan moo koy tabaxal këram. Yow kon da nga neex. Man bu weer deewee balaa maa lekk naan sama famille laay njëkk a lijjanti. Man ba may am jom mama aw ma sax 18 ans. Man ba may bari jom, man Fall Ndeye ne boobu samay 17 ans sax matul. Ma bari jom, bari valeur. Yaa ma mag mais maa la ëpp jom te xam naa li may faj. Xaaj xaajaat ba fajoo ko, xaaj xaajaat ba fajoo ko. Nit ki nag boo ko xamul ee nga koy ooyee. Man xamaloo ma dara, xamoo ci man dara. Bomb boo yor nag, barke Seydina Muhammad, mama boo ko tegul baalu ma la. Loo yor ci man tegal, parce que xamoo ma xam bu yàgg. Looy xam ci man 2 semaines lañ fréquenté man ak yow, te buñ waxee waxu Gagne Siri lañ wax man ak yow. Man kenn du ma téye chantage, kenn du ma tënk. Ni nga doon bëgg a doxaleeg man, sama tim nga bëggoon a tas, samp sa bopp yow toog, samp sa bopp yow toog. Une, deux, trois, ça fait 2 semaines yaa ngi saaga tim bi. Ku wax nga naan tim bi laay toj seen cottu ndey. Soxla woo woon tim bi de, man lii nga soxla woon. Aka maa xam ne yàgg nga maa ut, aka maa xamoon ne fii la ñuy mujjee. Mais duma ngaa ko de yaay, damaa yàgg si TikTok bi. Xanaa gisoo ni ma doxalee ak yow? Yow boo xoolee ni ma doxalee ak yow sax xam nga ne kii du ngaaka. Man Pikine laa dëkk, man dara bettuma ci yow, piégoo ma. Mais nag man noonu laa mel. Dof gi dama koy sangoo mais sëlmawu ma ko. Maa mën a rebaisser sama bopp. Xam nga damaa rebaisser woon sama bopp naan la yaay mel ni ku ragal maman yo. Ci loolu nga sukkandiku ba foog ne man dama ragal wala genre truc wala yow affaire bi.
Salaamaaleykum.
Rox daa am ab.
Alors yéen ñëpp nuyu naa leen, yéen ñu fi nekk ñëpp nuyu naa leen. Waaw.
Xaaral ma wax la leen.
Ok, demal siifal.
Mama Jaata ci boppam, Mama Jaata ma di ko wax chapeau. Yow indi woo fi Gambien, indi woo fi papaay baygon. Mama Jaata kooku noonu te muy xeexal Sonko te mu def rasta yi, xaw ma nu mu tudd.
Xam nañ ko.
Kooku fala papaay naaru dem woo kooku, kooku moo ko boole ak Mama Jaata. Man mii man maa la boole ak papaay naaru. Yaa na ma jox ma numéro bi, ma jox la numéro bi. Ñoom taan lego ak ñooñu noonu ñëpp boo leen xamee yàlla ak mën a tax, parce que tey su ma la indilul woon papaay naaru ñooñu noonu doo leen xam. Ji gannaaw ji moo xam tonton Papis mu boole ko ak Mama Jaata. Mama Jaata wax ak moom téléphone, tonton Papis ne dafa soxla sama numéro. Ci laa ne la soxla naa, ci laa ne la wax naa ak papaay naaru. Mais tey jii lan moo fi jar ak lépp man la, lépp man ak man la, lépp man la, lépp man la, lii ak lii ak lii ak la.
Téegal ndayam rek.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen
Est-ce que doo may ma si comme yàgg lii daal di quoi, parce que dama bëgg wax lu am important après ma wàcc.
Waaw, demal si fa la.
Bàyyi leen rek Rox wax, bàyyi leen Rox kese wax.
Non, il faut ñu expliquer.
Waa ñu wax suñu xalaat aussi parce que
Bàyyi leen ñu nag.
Dañuy wax suñu xalaat aussi comme ni mu ko waxee.
Waaw.
Waaw.
Mimi.
May leen kii saa waay lii du discours Rox foog waxal.
Mimi.
Ay yow, ay yow, Père Toro, Père Toro, Père Doro ndeysaan.
Non, lii occasion la pour ñu leeral, nekkul ay débat ku ne di
Ay waay Momo, yow sama chéri bi ma numbe Momo tam.
Ay yow ak Momo yow ta Non, man nga xam nga day doog a ñëw, xamul ñii.
ak Tooro. Xamul lu xew.
Ndeysaan.
Maa ngi jéggalu, mais Rox yow insistel ci déchargement bi.
Defar leen Demande Père Dora, defar demande yow ak Momo mënu nga xàmmeewu leen.
déchargement.
Waa léegi man.
Ay waay, jéggal leen.
Ani Momo, léegi man sama jëmu bopp, man nan laay mën a man xeex yi ma am fii, sama xeexu rakk bi moom moo ci gën a tuuti. Man lan moo tax mu naan man moom, man su ma ñëwaatee ci TikTok bi moom la. Man maire bi, man bi may ubbi sama TikTok dama koo tàggu. Man géere ma fi am moom moo gën a metti di mel ni man dama koo geerloo, mel ni man damaa ragal samay adversaire wala genre truc yooyu, parce que loolu noonu man dama metti. Man gis nga, man dama bëgg dëgg rek, dëgg rek ñu di ko wax. Nee na nag comme dama koo wax dara ci mbollu, man keroog bi muy laay fal mbollu ci la ma rimus woo ne ma maire bi mu ngi bëgg a laay fal mbollu te loolu dina yàq lépp loo xamante ne dinañ ko defaroon. Ci laa ne ko ay yaay sarax ma ngir Yàlla bu laay fal mboolu jàpp ci. Bu fekkee damaa wax safaan mbollu mama, boo ko génnewut maire baalu ma la ci ak comme nee nga da ngay appel, da ngay enregistrer ay appel, tegal lépp ci table bi, tegal lépp. Man mbollu ko wax ma ne la man de mbollu dama koo comprendre nu mu ñëwee rek, man noonu laa koy téye, parce que xam nga ne mbollu mu ngi taf sa yaay di la cottal, mais dëgg dafa baax. Mais man dama xola, dama choqué wu. Man laay fu ñoom Drakas laa yéeg fi affaire bi commencé, moom laa leen di wax. Man dama yéeg laay fu Drakas mi parce que xale yi Drakas moom moo ma fekk sama live ne ma yow Roxu, lan moo tax doo ñëw yow ci pantere bi? Pantere bi dañuy ñëw, ma gis TikTok bi yépp di ma soutenir. Man ñëpp a ma soutenir, ba ci patriote yi, barki Seydina Mouhamed, ñëpp a ma soutenir. Ay ñoo xam ne sax xaw ma leen, changer seen profil ci saa si di ma soutenir. Ma gis xale yi moom bu fayee xale itam di fa dem di ma soutenir. Man sama tim bi muy wax naan tim bi jàppale wuñu ma, man sama tim bi amul nuñ ma jàppalewul. Mais man xale yi may topp yu ci bëri ay faux compte lañ, parce que dañoo yor seen jëkkër di sëy. Mais yow mënumbe mii am nga sa nit yoo xamante ne ci suuf ngay dégganteeg ñoom, te yow ñoom bu ñu yéegee TikTok beneen compte la ñuy yor daal di toog jàpp sa ñaar. Mais maire bi lan mooy yoonam ci tim bi? Mais na bàyyi tim bi. Lan moo tax ma concentré wu ci tim bi? Ça fait 2 semaines jàpp leen di leen saaga ay ndey seen cottu ndey, parce que xale yi daaw ñu yéeg laay fam laay fu mignon lañ doon yéeg, parce que comprendre nañ, xam nañ ne day soppeeku, xam nañ lépp.
Da leen daan toroxal tamit.
Daaw ñu yéeg parce que toroxal bi moom lañ doon bañ, moo tax xale yi doon dem ci mignon doon fay yéeg. Mais man tim bi xam naa liñ ma jariñ bu baax a baax a baax, parce que réeroo ma ak ñoom, maa ngi déggante ak ñoom ci suuf. Mais comme nag foo compte la ñëwee, dama leen di protéger comme ni may protéger samay doom. Léegi bi ma yéegee live fu Drakas, Drakas mu ngi nekkoon ay 400, ñu ñëw toog di dégluwaale live fu Awoush bi, ñuy décortiquer live bi egg 3000, dafa egg 3000 rek.
Mu ne tey mu def.
Maire bi ñëw commentaire, lan moo xew fii laa bëgg a xam, def point d'interrogation. Man su ma yéegoon live fam sax dama doon xool ni ma doon waxee ak moom, parce que am na yu bëri yoo xam ne bëgguma ko fa woon a wax, parce que man ku ma bëgg a toj sa cottu ndey, sama propre live laay taal te du ma yéegal kenn. Man mën naa taal sama live une heure de temps, ku ne ma sa cottu ndey, ma saaga sa ndey ba nga tooy, bu ma paree fayaat sama live. Mais man ñi wër di langaamu, man du ma ci bokk, langaamu ma ci kii que ce soit. Léegi nag bi ma ñëwee live Drakas, parce que Drakas damaa ne woon ne ma yow Rox, lan moo tax doo ñëw ci pantre bi? Ma ne xale yi de gis naa ñu may soutenir tout le temps, bu ñu taalatee guddi gi dinaa fa dem. Ma gis ñoom Drakas taal toog di ambiance di waxtaan, man tam ma dem fa yéeg. Am naa droit yéeg fa parce que ay xale yoo xam ne xaw ma leen te ñu ngi toog def sama profil di soutenir sama rakk, di ci décortiquer, di ci wax lu baax. Foofu su ma fa yéegee war naa faa yéeg. Man képp ku sampal gagnant live yéeg naa fa, yéeg naa ci wàdd wàdd, parce que da doon soutenir gañ si.
Ma gis commentaire bi, ma ne pat, ma toog noppi, defatu ko, doyatu ko, mu yéeg si kaw. Bi mu yéegee sax, man xam naa ne mère bi dafa xaw a dikkale. Ma ne ko waa, ah, sama yaay jaa ngi noonu. Xam nga man noonu laa mel, man bu ma la bàkkee ba ne la ah waa sama yaay ji nag dina nii da loolu, man samay jab la. Mais nag yooyu boo ci sukkandikoo foog ne dama la ragal wala genre truc yooyu, nax nga sa bopp, parce que man noonu laa mel. Dama lay cogg ba nga defee ne kii damaa ragal. Léegi mu ñëw, waa mu ñëw, ma ne ko ah sama yaay jaa ngi noonu. Mu ne patt, daal di tëj microom. Ma jékki saay may cottal awus, may décortiquer yi muy jaay di kii. Ma jékki saay ne ko yaay, man de xam naa ne li may wax nii sax du la neex, parce que yow jigéen ñi nga fi toogal, waaye kii nii li muy jaay baaxul nag yaay. Mu ne ma dañ maa teg tànk, teg tànk. Mu ne ma man ba mu ne u rek laa xam ne mère bi dikkale na ma. Dañ maa teg tànk, tànk lañ ma teg. Ma ne ko ah kon de foofa toj na. Kon nag tonton, yow mi ko teg tànk, man maa ngi lay nuyu. Léegi bi ma toog waa Léegi bi ma ñëwee toogaat tuuti, ma jékki saay mu njëkk a bind si commentaire yi, mu njëkk a bind si commentaire yi: je ne peux pas supporter quelqu'un qui gâchit le commerce de quelqu'un.
Baa ko teg tànk.
Mu ne moom ci français mënta supporter kuy yàq businessu jàmbur, moom loolu mënu koo supporter. Mais bi mu ko bindee en commentaire, man tamit ma lire commentaire bi, si laa ne ko ah man de li may wax nii ci dibi, yaay, lire naa sa commentaire, mais man li may wax ci dibi mii man la engagé, parce que li muy jaay baaxul, day joxe ay cancer et tout. Léegi moom mu dëpp carte gi ne man dama koo teree wax avem, man dama koo teree bañ a wax avem. Man fii des fois damay indi thème sax nit du ci d'accord, te dama lay bàyyi nga yéeg sama live nga ne ma carrément d'accordoo ci, parce que fii ku nekk am nga sa fry high, ku nekk am nga sa maanong. Réewu démocratie la ñu nekk. Man ku ma xool xam ngeen ne man fonctionné wu ma noonu. Man nekkuma ñooñ nga xam dañuy ñëw di teg ay dictateur naan li ma wax ñëpp a koy def. Man nekkuma genre de personne boobu. Mën nañoo bokk ndey ak baay, ma accepté lii te accepté woo ko, te teewul li ma sekk ak yow loolu laa kii rek. Ma lire commentaire bi, xam nga moom dafa bind commentaire, man tam ma lire commentaire bi tontu ko ci kaw rek. Maire bi commencé am beneen commentaire bu ñëw, te kooku bokkul sax ci tim bi de. Kat seen nday yéen ñëpp, 6 heures du matin laay xëy. Ma ne leen kon baal leen ma àq dracage, bu fekkee seen live dama faa yéeg wax fa loo xam ne waruma ko woon a wax. Mun man am naa sama panel, te li may wax dinaa dem taal sama panel wax ko. Waa kay xanaa nag ki wax loolu kay, kooku kay nag day daw coow. Kooku kay day daw coow. Maire bi commencé di saaga ay ndey naan Tim Rox bu ma xëyee dinaa kat seen ndey yéen ñëpp, 6 heures du matin laa leen di taalal, di dagg saaga ndeyu ñaaw yoo xamante ne. Ma ne ma xam ne maire bi man la bëgg a laay fal, ñu yéeg fa di baalu àq. Ma xam leen ne la gis nga TikTok bii ku xas ba ñaata nit laa ragal ci TikTok bi. Léegi man war naa mën a ñëw ci moom naan man damay wéeru ci moom pour moom man mu xeexal ma wala genre truc yooyu. Man benn acte la def ma rafetlu ko, mooy sama rakk am na problème, jël na photom def ko profil, mu di ko soutenir. Te tamit loolu ba tey jii maa ngi ko ciy gërëm de, suulu ma jëf boobu loolu noonu ba tey maa ngi la ciy gërëm di la ci sant. Boo gisee tontuwuma la, faalew ma la, nga saaga ba sonn, samp ma sama live, ndax man ku ne xam na ne dama réew ba dof, kenn gënuma réew, kenn gënuma vulgaire, kenn gënuma ñaaw làmmiñ. Bu ma neexee nii mbubbu cagalaay sol, mbubbu rakkaay, tàpp samay pooj, wax ay bal, te lu ma wax duma ci delluwaat. Mais boo gisee ngay wax ma bàyyi la, ngay saaga ma bàyyi la. Man sama yaay boo ko tafee tam man dérangé wu ma, parce que man dem naa ba léegi sax buñ ko tafatul man moo ngi noonu. Yow yaa ne fi, yow yaa fi nekk avocat des femmes ba pare yaa fi taf. Kon man li ngay def yàqaloo ma, sa bopp nga yàqal. Lii day tax ñi la jege woon sax dañ lay ragal. Ma di la wax ba tey ne la tooñu ma la, defuma la dara, baalu ma la àq tey, baalu ma la àq suba. Te ma di la wax ne la heure boo xëyee sampal sa live, te dama bëgg photo gañ siri bi nga dindi ko ba mu set. Xeex bi sa yoon nekkatu ci, parce que kooku man ak moom ñoo bokk benn ween. Fall la sant, Fall laa sant, maa nàmp jox ko, mu nàmp jox ma, mu nekk sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay. Amul yaay, amul papa, maay yaayam, man maay papaam.
Te mënoo saaga ndeyam ba pare sax.
Mënoo diviser suñu famille. Munoo taf ndeyam mu gaañu démb ba tey nga di ko saaga, nga dem ba sonn ci guerre bi wiññeeku naan danga koy xeex bi. Génne naa la ci meer, jërëjëf, sant ak ndukkal ñeel na la.
Ñeel na la.
Yaa ngi dégg?
Libéré.
Photo gañ siri bi Bu ko tafati sa yoon nekkati si xeex bi.
Rek laa bëggoon
Xeex bi nag boo ko continuer, yow la engagé, yow yaa ko continuer, parce que man munoo ma tënk, parce que woowu ma la ci woon, dugalu ma la ci woon. Loolu nag laa am lu ma lay wax. Man nag boo ma dee taf di ma saaga ba suba, man yëgalu ma ko man sama yaram. Mais Gagne Siri daal moom dindil photom ba mu set, bu ko tafati sa panel boobu, épargne ko, parce que ñaaw na ba pare, fii dara mënatu fee rafet.
Insisté waatal foofu ba ñëpp déggaat ko.
Continuer di taf sama yaay, ngay continuer di saaga say ndey suba ba ngoon. Loolu laa bëgg nga continuer ko. Mais pour ñun daal suñu problème bi, wala yow da nga foog ne problème bi du jeex. Dama bëgg nga génne photo Gagne Siri ba mu set. Bu fekkee maire yaa ngi may dégg, génne ko ba mu set, bu ko tuddati, bu ko taasati, parce que munoo bañ kii daa di bañ ay njulam. Kooku ñoo bokk ndey ak baay. Man munoo maa bañ bëgg ko, loolu mënta nekk. Te xeex bi woowu ma la ci woon, xeex bi santuma la ko woon, xeex bi santuma la ko woon, xeex bi woowu ma la ci woon. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man sa menace de balle yooyu noonu ngay menacé di tënkaate, man munoo maa menacé mère. Man dara saf ma. Barke Seydina Muhammad ak sama bakkanu doom, boo ma doon saaga fii ba suba yëgalu ma ko sama yaram, parce que man seetaanu ma la. Xam nga ne koo seetaanul kooku doo dégg li muy wax. Seetaanu ma la, saaga yi nga may saaga yëguma ko, te dagg-dagg yi bu ma ci rombee damay puus, te sama life bi su waree tàkk day tàkk, parce que ni nga bëggoon a conditionné ak man. Xam nga lan moo tax ma teel a libéré ci maire bi? Maire bi nee na damaa bëggoon a chef bëgg maa tënk. Maire bi dafa bëggoon a sekk ak man ay su ma taalee yow après nga taal, damay gis ne bu ma taalee moom day fay.
Moom leer na.
Waaw, ay su ma taalee ay dangay fay ak ay kii day taal, bokkuñu groupe. Man sekkuma ak fii
Vraiment xamal sa bopp.
Man sekkuma ak fii ay kenn kii bu taalee fay ma taal. Man sama panelu bopp laa yor, yor sama tim soxor musóor langaa muuma ci kii que ce soit. Est-ce que yaa ngi may dégg? Te nag ñi nga xamante ne dañuy ñëw te duñ ma jàppale te Yàlla tax, buñ ñëwee man woowu ma kenn ne kaay nga jàppale ma. Am na ci nag ñoo xam ne boobu ba tey ñu ngi may jàppale te Yàlla tax, te puusuñu, randuwuñu, tooguñu wax ko. Mais ñi nga xam ne dañuy ñëw ci sama vie ba pare wiññeeku ñëwaat di rocceeku, wala ëllëg ñu ñëwaat naan waaw man jàppaloon naa ko dama cee maandu wala ngal la rek, toog leen. Même buñ ma doon rey ci mbedd mi, dama leen koo ñaan bu leen ci dugal si ñu rey ma, dama la koo ñaan, parce que man dama sonn ci genre yi. Dañuy ñëw doo leen woo, buñ paree ñëw naan damaa maandu ci moom ak wala ñuy xëy naan waaw fàtte naa lii, yow man ñëwoon naa ci lii. Man lépp lu ma def ci lu baax fàtte naa ko. Man du ma defal nit ba pare toog di ko wax. Man tey su may soutenir nit fii, man fii soutenir naa fi ay nit ñoo xam dañ leen doon néewal doole. Ay kii boppam rek la bëgg ak du dugg ci xeex. Waaye yow koo xamante ne ñëpp dañ koy wër pour man la ñuy xaar. Waa léegi kon man dinaa fekk coowu jàmbur, su ma ci duggee nii dañ lay bàyyi ndànk teg la, te loolu yabeel da day dugg. Su ma la mënee jàppale ci suuf, su ma la mënee soutenir ci suuf, dinaa la soutenir ci suuf, ndax man gor la. Waaw, ñun dañuy am suñu xeex, moom mu daal di ciy génn nag, ñun buñ jógee ñëw ci moom ngal la rek. Dama leen koo ñaan bu ñu tojot.
Roro, Diena, baal ma rek ngir Yàlla rek, Roro, s'il vous plaît. Maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci panel bi. Ñun nag damay wax au nom de toutes ces filles ñi nekkoon ci team décortiqué bi. Ñi may wax xam nañ seen bopp, ñëpp xàmmee nañ leen ci TikTok bi. Ñun yàgg nañ ci TikTok bi, amuñu team. Ñun team décortiqué amuñu profilu Rox. Ku nekk sa kanam nga def, ku nekk sa compte nga yor. Ñun nag dañoo toogoon ñu dégg na viral, na viral boobu jaxase suñu bopp yi. Ñuy wër fu ñu décortiquer problème bi, mar wax ñu gis panel introduction nit ki doy ñu, ñu dugg fa. Te buñ fa duggee nag, ku nekk nag am na ku nga xamante ne am nga ancien ci TikTok bi ku la woo ne la xam nga fa nga yéeg. Mais ñun boobu loolu animé wuñu, kuy nit ki animé wuñu. Na viral bi moo ñu animé woon ak suñu mbokk taalibe bi nekk ci ganna ci kaso bi. Ñun amuñu team. Man mii di wax ak ñun ñi nekk ci team décortiqué bi, dëgg la, dégg ngeen ne Rox daf ñu bloqué woon, waaye bi mu débloqué tamit lam ñu taxoon ñu bloqué, ñun ñëpp dañ ci jaaraat te rusuñu ci. Ay xale lañ certes, mais on est très intelligente, on est très instruite. Ay saaga, non non, loolu dañ leen koy bàyyi yéen anciens yi. Non non, ñun level bu bees lañ leen indil, da ngeen koy accepter, d'accord, accepté wulee ko. Ñun suñu panel bu ñu ko taalee muy pantre mu am cinq personnes, lu intrus lañ fay wax ak lu am solo. Roro nag keroog li xew ci panel bi la xewee. Ñun duñu ay saagakat. Sa guerre du ñun ñoo la koy guerre, yàgg ngaa guerre ku nekk. Ñun gañaa moo ñu yëkkati, ñun mbokk taalibe moo ñu yëkkati, ñun sœur moo ñu yëkkati, te musuñoo wax lu ñu nit di xeebee.
Te def nañ ñu lu nekk nag, wax nañ ñu lu nekk, frappé nañ ñu nu nekk, ñu toog. Te du léegi lay ñaaw de, ñun ñu ngi focus ba tey. Guerre leen ngeen seen guerre ak maire bi, mais ñun ñu ngi focus ci gagnant ba tey, même si on est la minorité du groupe.
Drakage, xolal Drakage, loolu sax xolal wàccel naa leen ko. Gis nga yéen, xolal focus ci gagnant boobu, wàccel naa leen ko. Yéen bu ngeen taalatee def leen seen ambiance comme na ngeen ko doon defee. Wax dëgg Yàlla, fee mu nekk ne su fa waree génn, Yàlla dina ko fa génne. Dama la ko ñaan rek, yéen focus leen rek ci seen ambiance pour gagnant boobu. Jërëjëf.
Non, parce que dañ ko doon combiner Rox pendant plus de 25 jours, ñu koy combiner, diw taalal, diw taalal, diw taalal. Mais dafa dem ba affaire bi dafa mel ni dafa am tënku. Ñun tënkuñu de. Non, Rox, gis nga xoolal, billahi wallahi taala, lim ñu jaay nii mun nañ ko jënd di.
Non, loolu kaay ma expliquer la.
Mais ñun gannaaw moo ñu tënk.
Drakage, xaaral ma expliquer la. Man ñëwuma ci yéen pour jéem a langaamu. Keroog yow yaa ñëw sama live ne ma ñun de pantre ba dañuy décortiquer, te yow Rox musuñu la gis ci pantre ba. Ma bëgg la wan ne leen man xeebuma seen pantre boobu, moo tax ma ñëw fa. Mais ñëwuma fa sax pour problème mu Gagne Siri, parce que man sama problème mu rak man maa ngi koy lijjanti ba mu normal ci suuf ak ni ma ko war a lijjantee. Li ma ci intéressé dëgg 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 e exwul ci TikTok bi. Man dama am ay mbokk bokk fu baax. Su ma amee lu may wax, samay mbokk laay woo téléphone ñu wax ko, lijjanti ko ci suuf. Am naa famille, am naa famille de. Waa léegi man dinaa pan kilifa bay ñëw man ci TikTok bi naan dama fiy kii. Dama la koo ñaan sax seen yoo loolu noonu, continuer leen rek seen ambiance, ndax tey jii mën ngeen faa ñëw ngeen indi fa problème mu gagnant, ñu jël leen saaga leen ci, ñu ne waat ah Rox kat moom moo fi indi problème. Bis ni ki tey dama leen ko jéggal rek te Yàlla tax, déposé leen ko, ngeen continuer seen ambiance bi nga xamante ne moom ngeen doon def, nga xamante ne kenn du jaar fenn pour mën a am yoon ci yéen. Merci beaucoup.
Dàq nan maire bi, dàq képp koo xamante ni da ngay xeex, kenn xeexloowu leen, réglé leen.
Mais mën naa wax léegi wala?
Dàq d'office, xam nga dàq.
Mimi. mën naa wax léegi parce que damaa bëgg a wàcc quoi.
Dem leen Voilà.
Ok, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi lay nuyu di la ziar. Waaw, ça va, ci loolu.
Nuyu naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii.
Maa ngi lay fay. Waaw, man nag su ma saa yu ma yéegee ci live, comme li ma leen di wax rek, man lu am important moo ma fa indi. Man yéeg ci live ay vie wala leneen ak leneen intéressé wu, parce que mën naa taal sama live comme ni ko ñëpp Di am man ma am ko dem kese moo ci mun.
Dëgg la, mon amour.
Maa ngi
Dëgg la, man maa tax nga yéeg si ñu ngi ciy jéggalu.
Waaw, amul problème, man loolu comprendre naa. Dama lay wax nag Rox, yaakaar naa ne dama ne dangay gën a sant Yàlla, gën a la sant Yàlla, ndax dama la gën a la sant Yàlla mooy Rox dafa am lu leen Yàlla may to xamu leen ko, ndax dañ ne borom bitiku mbag du diiroog borom magasin. Yow Rox, Yàlla daf laa teg ci TikTok bi, nga yàgg ci TikTok bi, xam li ne ci TikTok bi, ku la yàgg a seetaan xam na la. Man yàgg naa laa topp, yàgg naa laa seetaan, yaakaar naa ne commencement ba fin bi. Waaw, donc gis nga tuun du changé, taat du mus a changé ci àdduna. Jëm mën naa changé, lépp mën naa changé, waaye tuun ni mu mel rek lay mel. Heureusement nag am na wax yu bari yu ma dégg nga wax fi yoo xam ne tey peut-être bëggoon naa ci wax ak yow, mais heureusement xamal nga ko sa bopp. Muy lan? Dem bi ma taalee sama laay, wax naa leen ko, nee naa leen affaire de Gagne Siri du TikTok bi moo koy réglé, nekkul ci TikTok bi. Affaire de Gagne Siri mu ngi ci loxoy yoon. Waaw, mais du comme ça bu ñu jàppee affaire dafa nekk ci loxoy maire boobu noonu. Maire boobu amul leen loo xam ne tey mu ngi ci loxoom. Te est-ce que xam ngeen ne live maire bi li doon tax mu neex wala li doon tax mu yéeg, Rimus mii la ak Mimi bu soog Mimi bu Rox mii nii. Est-ce que xam ngeen ne moo taxoon live bi di yéeg di neex? Parce que tey ñoo doon indi information, ñoo doon wax li xew ci problème bi, ñoo doon wax lépp. Mais moom li mu doon am mooy taal live am, tëj micro, yaa ngi dégg, di déglu leen live wala moom muy déglu. Loolu la ci amul benn information wala leen loo xam tey xam na ko ci mun koo wax, amut. Kon Rimus mi ak Mimi mi ak ñeneen ci ñi ñoo doon indi information yi. Su ko defee askan yi day ñëw di ko seetaan. Waaw, kon bu leen jaawale, bu leen jàpp ne moom moo yoroon dossier. Kooku mënu yor dossier, mënu yor sa dossier boobu di yor dossier jàmbur, loolu mënul nekk. Di la xamal aussi dafa am ñoo xam dañuy ñëw tey pour langaamu ci yow pour wut buzz. Man boo gisee ci TikTok ci ay live yu bëri bëri nii, wala du ma du exemple su ma defee live du ma bëgg ay nit ñu bëri di leen wóor di ñëw. Yow est-ce que Rox man mosu naa def live nga yëg sama live? Mosul am ci àdduna. Te xoolal, tout le temps maa ngi lay défendre, tout le temps maa ngi def li ma mën, tout le temps maa ngi wax lu ne. Dem kese moo ci mun dem ci
Non, yow da ngaa baax.
Waaw, ay 2 heures du matin maa ngi def live di saaga, parce que man li ma intéressé mooy maanaam tey li ñu teg Rox. Man bëgguma tey ku ñuy néewal doole, bëgguma tey ku ñuy xeex. Ni ma koy defee ci yow noonu laa koy defee ci bépp mbindeef boo xam te yaa ngi ci kaw àdduna.
Te su ma neexoon su may def live ma woo la téléphone ne la Rox kaay sama live nii dooleel ma. Man soxla mooy bii man.
Non, yow sa live day yéeg, yow nga bokk ci influenceur nag amoore.
Dama la démb on cas on 100 K moo ci mujj démb kese.
Macha Allah.
Man soxlawu ma ku ma dimbali, soxlawu ma ko yëga, parce que man ay vie intéressé wu ma, ay live yu bëri intéressé wu ma. Man li ma intéressé mooy xeex justice. Yow damaa gis ne yow dañoo jël lu métti teg ko sa kaw pare wëlbatiku nag di la sot, wëlbatiku nag mu doon ay duul yoo xam ne tey kenn xamul bopp beeg tànk bi. Ma ne lii du ma ko seetaan. Waaw, du ma ko seetaan jamais de la vie. Te est-ce que xam ngeen ne man combat bu ma dugg, barke Seydina Mohamed dafay am doole, xam ngeen loolu. Billahi wallahi taala, parce que man adduna bi dañ maa jox cër. Sama live lu ci ëpp man du ma ci def ay saaga wala ma ci def loo xam te c'est n'importe quoi. Aussi su ma taalee sama live, kenn ku ne da ngay jox sa borom cër. Kii day wax ñu déglu ko ñun ñëpp, keneen wax ñu déglu ko ñun ñëpp. Am na ñu bari ñoo xam tey foofu lan leen di xamee, ñoo xam ne tey ay borom kàngam la. Yaa ngi dégg? Kon li ma la wax mooy comme ni nga ko waxee, sa ngir Yàlla ak yonente bi, gis nga sa problème mu rak bi nii gën a ci ñëpp ñëpp ñëpp. Yow nga jëlal ko à part personnel sa bopp, lépp loo koy lijjanti nga lijjanti ko sa, parce que te TikTok justice du fi ñëw di am lu muy lijjanti de, ci police ba lan koy lijjantee. Deuxièmement bi ma la xamal ne gis nga Mimi bu song Mimi bu Rox mii nii.
Ñam ñu yow tamit.
Waaw, ma ñëw. Mimi bu Rox mii man moom laa gën a ràññee ci sa tim bi. Du wax dëgg fa la, gis naa ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Gis nga genre yooyu noonu dafay baax nga bàyyee leen xel, nga ràññee leen, parce que dafa am ñu lay bëgg ak ñi nga xam dañ lay topp ngir lan, ngir ay vie, ngir ay bës, ngir leneen. Waaw, xam nga tey koo xam te man depuis ba ma nekk.
Woon ak inaf nag mayel nit ñi nag tuuti, dañuy dem.
Soxna si yow may wala
Nuyu naa leen ñëpp, may ñu wax nag dañuy wàcc.
On veut parler, waaw, wax dëgg Yàlla.
Pour décortiquer bii.
Voilà.
Waaw, kon baax na.
Defuñu décortiquer pour génnee gagnant fu mu nekk.
Waaw, bàyyi leen ko mu wax nag.
C'est pour décortiquer.
Merci beaucoup.
Li ñuy def nii dañuy décortiquer.
Merci beaucoup, wax
parce que moo tax ñu fenu naaw yëpp génn.
merci beaucoup, dégg nga.
Parce que bu ñu décortiquer.
Aywa.
Zeyna, may ma ma ñam une minute rek.
Waaw, ñamal.
Waaw Zeyna, xaaral ma Numsu ñam.
Numsu ñamal nag tam, Numsu ñamal, dangaa demoon réer nag. Numsu may ñu ñu ñam nag, sunu yaram daa tàng.
Xaaral ma am fu ma ko tontuwaatee, xaaral tuuti mënumbe.
Xolam neexul. di def ci TikTok bi moo ko neexul.
Xoolal, wuyu ma.
Waaw.
Dégg naa mu ngi naan bi mu amee live, bi mu amee avocat fan yii la. Kaay ma wax la, ma maman d'amour gagnant jour biñ ko woowee rek fanaanal ko foofu noonu garde à vue, ci la princesse mii nekk si TikTok bi, doomu maître Clédor, ci la ma booleeg maître soirée. Kon yow maire, kon yow yëgoo li xew. Maître soirée ne ma pour ma dem rek gis ko 200 000 la avant tout. Kon da nga neex. Gagnant bis bañ jour biñ ko woowee noonu ñu të téye ko, si la am benn avocat, ñaari avocat, benn bi maître yu moom moo ko jëlal, muy maître Diouf. Après si laa dem kii patriote boole maak maître Amdina Ndiaye. Gagnant même pas 2 jours ba mu avant mu fay def rek ñetti avocat daanu na. Kon léegi kon nangu nga ne kon gagnant kon am na avocat. Oh, ma foogoon da nga ne amoo avocat. Kon tata demal nga noppaliku, dossier bi xamoo ci dara. Te am na yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii moom boo ko xamoon tey sa live bi xam naa dina yéeg si du la jël, parce que jour bi nga ko woowee si live bi def ko main libre, yëgul woon ne da nga ko def main libre. Gambien yi ba nga bëggee ñëw ne da nga leen di tëggal, da nga bipolaire, koo ci woo téléphone du la jël. Même sama mag boobu sax Serigne Modou, boo ko woowee du la jël. Woo nga ko ba sonn, ñëpp nga doon woo pour bëgg a xam ci dossier bi, koo ci woo du la jël. Te man maa ne leen kum ci woo bu leen ko jël, parce que lu mu ci xam day dem tàllaay fam wax ko. Loolu laa amoon ci lu ma lay wax, ma tëjaat tuuti nga neex.
Man li may wax lu leer, man li ma bëggoon dégg dégg naa ko, maanaam dàq na ñëpp, kàddu gi yéen a ko déggandoo. Bu fi kenn taalati live naan ay gañaaw ak ñaañaak, lijjanti leen seen bopp. Problème mu justice la, comprendre nga? Rox mu koy lijjanti ak ay mbokk.
Non, Numsu du dem. Waaw, daf ne sax li war a leer ba pare sax dafa leer.
Voilà, bu kenn taalati TikTok bi nii, xam nga, di def seen yëfu seytaane yi, bëgg buzz, bëgg visibilité ak live yu jug naan non damay xeexaloo leen kenn. Muy meer na fi ca yow laa commencé, dàq nan la, dégg nga, dàq nan la.
Na fi kay kayitam biñ ko dàqee maa ko koy yóbbu léegi ndax jege na ma. Maa ngi dem di yóbbu ko jox ko mais amee.
Mais en tout cas félicitations team bi doon décortiquer, parce que yéen a tax ñu xam fenu naar yu mu doon wax yëpp. Parce que nag bi naaru génnee wax, bu ñëpp noppi woon kon kenn du xam vérité bi. Mais ba mu génnee wax ngeen ñëw décortiquer, ñi am nopp yu baax yëpp déglu, dañoo xam ne naaru moo nekk ci ay fen. Parce que début ba mu ñëwee wax, ah ñëpp ngi naan laay diw kii dafa am agression.
Mais gis nga ba mu génnee ba xale yi décortiquer ci la ñëpp la seen xel ñëwaat ne waa nan lañ mënee agressé nit 18 heures. Waa moom dafa ne woon Babacar nekku fi woon. Ñëpp ku nekk nag soo waxee ay borom bi baax nekk fi ñuy déglu. Bi mu di décortiquer, xale di décortiquer, xale ñoom Mimi bu Rox di décortiquer, ngeen ñëw ak sincérité yéen ak ñoom Drakis di décortiquer, ñoo leen tax ñëpp xam lépp leer. Kon nag comme nee nañ ngeen arrêté, arrêté leen, merci beaucoup. Mais grâce à vous moo tax lépp leer, parce que bu dul woon yéen tey ñëpp dañuy gëm fenu naaru yi, parce que naaru ba mu génne dañ koo boot rogganti ko, ñu naan ah kon lii dëgg la, am ñuy dute am ñu dul dute. Mais Yàlla yéen a tax mu leer. Yéen nag mënoo leen ko génne fu mu nekk, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla génne gañaa fu mu nekk. Mais yéen a leeral suñu nopp, yéen a teg suñu nopp lu baax ba ñu mën a xam ne ah kii kat ci ay fen la nekk, li muy wax ni du dëgg du yoon. Donc nag jërëjëf taan na fi yow, dissoudre nañ la. Donc papier bi man maa ngi ñëw léegi daal la koy livrer mais propre. Voilà, ciao ciao, jërëjëf, kontaan nañu. Mimi nag chapeau à toi, yow kuy jàpp na la jàpp, ku luy ŋànk ak gor bu la gisee da lay téye, parce que ku gore nga. Ba nga jàppee ba tey dawoo riis woo, yaa ngi toog samp. Merci beaucoup, kontaan naa, jërë ngeen jëf. Tim décortiqué, kontaan naa ci yéen. Fi mu ne jàng naa nu ñuy enquêté, xam naa nu ñuy enquêté, kontaan naa.
Ñoom seen
Nañu yendoo jàmm ak salaam. Rimous tamit chapeau, yow yaa fi andi nu mu fi Panama, andi fi nii ba ñëpp xam lépp. Jërëjëf, kontaan nañu. Tonton la yow tamit live bi fayul benn yoon boobu ba tey.
Jeena, maa ngi lay nuyu.
Kontaan ci yéen.
Amal yow baax rek.
Allez, Très bonne journée. Yendu leen ci jàmm.
Ah, salaamaaleykum Mimi, na nga
Noonu la def tey ci suba gi jàmb lal lal bala lal mer.
Salaamaaleykum Mimi, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Salaam.
Alaaji loolu ba sang sama waaj.
Tey suba de tata na fi jàmb na ko.
Rox nuyu naa Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Nee na xoolal, nee na man musuma honnête ak moom. Ah kon yaa ngi doog a comprendre, ok.
Kon yaa ngi koy dégg.
Nee na man musuma honnête ak moom. Man fan laay honnête ak yow? Man ma xam la bu baax, ngay gajangeer bu mag, man may bu ndaw bi. Musa billaay carte blanche laa doon joué ak yow. Kon yaa ngi koy doog a comprendre nii. Mu ngi naan Rox musta honnête ak man. Musuma honnête ak yow, musuma laa jox vrai dossier yi, dama la doon sànni rek. Heure boo ma laajee ma ne la Yàlla baax na.
Ñaw lii neex na pare.
Même sama frère boobu sax Xoolal sama frère boobu joxu la sax vrai bal yi. Am na bal yoo xam ne jamono ji boo ko xamoon tey xam naa rëkk nga sa life ba mu egg 6000. Waaye man lépp laa dëxëñ toog. Yow foog nga ne man naa la xame nii si TikTok bi. Ma gis ñi ngi fi tëggal ñëpp si TikTok bi, xëy saaga leen fi ay ndey. Fii nga fi defoon tataana fi bu fon Jolof, xëy rëkkal ko fi ay ndey. Fii ma gis xale yi nga rëkkal leen, man ma gis sa naan man maa ngi lay convier sama bopp. Xanaa man tàkkoo ma jur. Xaaral ma lal si ba Rimus, maa ngi lay nuyu ajaratu Rimus.
Ajaratu Rumus mu sell mi.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi ñëw, dama nekk ci mbedd, maa ngi ñëw.
Maa ngi lay fay.
Waa amul benn problème.
Maa ngi leen di nuyu.
Lala tey dégg naa mu xoolal mu ngi may jaxase loolu dara du si dëgg, nee ko na teg preuve yi.
Maa ngi leen di Man mii déglu naa ko bi ñu koy kan ma def bruit bi nii.
Est-ce que du ma.
Lala may ma ñëw s'il te plaît.
Léegi baax na, man mii déglu naa ko.
Lala yaa may dégg.
Maa ngi lay dégg waaw.
May ma ñëw.
Ok ñëwal.
Wax sànq dafa am wax bu mu wax, moom laa koy wax. Que ay affaire de bu kenn dem ñaanal ma wala nangam, man yi woowoo ma ne ma kay xeexal ma, yónni woo ma ne ma demal ñaan, kenn newu ma demal ñaan, man nit ñi ñoo ma woo téléphone ne ma.
Waaw léegi Rama yow kon da nga koo féetale sa bopp. Bari ki démb ñoom julaa demuñu fa ak sama waa tim ba di ko ñaan njekk.
Moo man seetaanu ma ko.
Waa léegi man nag taxaw nag man Parce que man xaaral rek vraiment su may wax ak yow vraiment laay tudd.
moo tax ma di la wax. Moo tamit léegi nii rek.
Man su may wax ak yow vraiment laay wax. Sama waa tim ba fa demoon di ko ñaan njekk démb, ñoom julaa ñoom ña fa yéegoon ñoom laay waxal te wax naa leen ko ci suuf. Su ma la waxoon vraiment bu ma ñaanal yow, xam nga dama naan la vraiment ba nga ne ma naam, ma ne la vraiment santuma la ko parce que man du ma joué noonu.
Yéen da ngeen a baax rek, mais da ngeen a war a bàyyi man ma jooy suma dëkk ndax bi ma ñëwee ba léegi mënoo leen ma bàyyi ma wax li ma bëgg a wax.
dama ne sama waa ma ñaanal njekk
Rox su ñëwal boo paree ma ñëw, baal ma de maa ngi lay
Non, man tudduma la, mentionné wu ma la, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, parce que su ma la doon wax dinaa ne la vraiment yow ma fa yéeg, man soo fa yéegee sax ñaanal ma, barke Alaaji Fàllu Mbàkke yëguma ko, barke Seydina Muhammad. Soo ma ko waxul woon nii duma ko xam parce que man dama doon liggéey ci suba ba tey. Man maire bi man duma ko seetaan minimum mi mën na ma seede ak ñeneen ak ñegeen. 13 heures laay doog a wàcc. Ñoom julaa dañ faa yéeg di ko calmer ak waa tim bi. Ma ne leen maire bi xamul ko koy ñaan parce que li mu bëgg a def da koy def.
Bàyyi leen ko mu taf ma saaga ma ay ndey, bu sonnee dina arrêté. Moo tax démb bi ma wàccee ma taal sama live, ma ne ko baaluwuma la, dama bëgg man mu ñëw taf ma, wax ma li may wax, libéré ma, parce que mère bi man damaa bëggoon a tënk. Man maa bëgg def exprès libéré wu ci moom, parce que man kenn du ma tënk. Wax dëgg Yàlla, mère bi dem na ba mujj gi di contrôler man samay live ak yan live laa war a yéeg. Fii laa yéeg live Abdou, mu woo ma naan ma wàccal live boobu nga yéeg. Dem naa ba mujj gi man mu naan damay contrôler. Léegi je vis bien même, maa ngi dund sama sama vie bu bien laa man aw ma complexe am.
Ba ngeen di Yéen ñaar
Yaa ngi dégg? Keroog bi mu tegee fii wéebam, sama 200 000 wéebam boobu lekk na ko, te mère boo ma bàyyee di ma saaga, sama 200 000 yi retourné waatal ma ko mu ñëw ndànk, parce que tubaarikàlla dangaa xëy rek.
Ak lion yi, Lion bi.
Waa.
Lion bi.
Déedéet, boo damaa waxu sax, xoola lion yi sax moom moo gën a tuuti. Keroog loolu 287 euros la. Dama ne la 200 000 yi nga xam ne ci wéef bi laa ko dugal keroog, 150 000 yi ak 50 000 yi nga xam ne am kenn ku génn benn single muy 200 000, lijjantil ma samay 200 000. Bu dee tubaarikàlla nag, kan nga sant xaw ma géy te borom jom nga te millionnaire nga, man pauvre laa. Lijjantil ma samay 200 000 nga wiññeeku waatal ko mu ñëw. Man créé ma benn vie.
Yaa ngi may dégg.
Waaw kay.
Lalal, may ma seconde rek, lalal, may ma seconde rek.
Man
Mais Rox, maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp. 7 % la am quoi, dama nekk si yoon, dama bëggoon wax rek 2 minutes yu ndaw.
Non, sëñ bi, da ngay xaar rang bi. Dañoo taxaw nii, da ngay xaar rang bi par force fii, da ngay di.
Ay sœur lañ, ñoo bokk seen Allemagne, ñoom ñaar dañuy gisante nii jëxërën, bokkuñu ak ñun, te ñoom ñaar ñoo far. Keroog ba ñuy raw seeni fil di noq ji jësi, jour boobu ñun ñëpp a jooy ba dagg, ñun ñëpp a jooy ba wadd. Keroog ñun ñëpp fii lañu fekk ba ngeen di raw seeni fil di noq ji jësi. Kon yéen ñaar mburoog soow la, yéen a far. Yee lalal waxal.
Dëgg neexul.
Ok, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ku ci nekk sa tur ak sa sant. Mimi, ça va? Maa ngi leen nuyu, di nuyu Rox. Moom live 6 heures du matin bi mu taalee, li mu wax dégg naa ko, àdduna yëpp dégg nañ ko, mais man gëwuma loolu, parce que def ay proposition, tudd ay turu jàmbur, diw kii, diw kee, photo bii, photo bee, loolu pour jaxase la. Xaar Mimi, may ma rek, tëjal sa micro s'il te plaît, parce que dama bëgg a wax li may wax wàcc, bëgguma voilà ku may dog. Waaw wala déet? S'il te plaît rek, dama la ko ñaan par respect bi ma la jox. Waaw wala déet? Tudd na ay photo, tudd ay turu nit, wax liveal, wax liveal nit kii liveal na ma, gëw ma ko. C'était des bobards, tu veux me mettre en mal ak Rox, da ngay nax sa bopp. Fii nag man Rox rus naa mu toog may saaga, mais kon nga dégg lu raw li ma jot a dégg, parce que yow nii nga mën a mel. Nafikaan, yow nii nga mën a mel, kéwél du tëb doom ja bët. Yaa gën a yées ci TikTok bi, saaga. Yow t'es l'insulteur numéro un ci TikTok bi, mooy sa vie dalay mottali, amoo vie, mère porteuse lekk. Ah, xam nga lan la? Génnal ndey ci viw ñi nga dem lijjanti sa bopp. Mag bu tal ni yow toog na yaay lijjanti problème mu xale yi pour lan? Ci mère ñu may la benn nga bëgg a jël lépp. Genre xoolal, bul fontoo nit ñi, bul fontoo nit ñi. Ah, fii nit ñi dañuy dund seen dund ni ñu leen neexee. Fii doo fi xoolal fii mënu may ma pare waay, s'il te plaît, wala bu ma wàcc, bàyyi leen live bi ngeen continuer ngir Yàlla. Da ngay def bruit.
Tëmbal ci galaas rek. Comprendre nga? Fi mu ne nii dañoo wax ba pare di conclure, yow tëmbal ci galaas rek. Man li ma bëggoon dégg, dégg naa ko te ñëpp dégg nañ ko, mooy dàq bi. Dàq bi moo fi am solo, te Rox dàq na leen yéen ñëpp. Yéen ñi di défendre rek ay avocat bu biir buy daw ak avocatu deux balles, yéen ñëpp dàq na leen. Régler leen ngeen défendre seeni bopp. Yéen a ëppi problème ñëpp, seeni mbokk yi yéen a ëppi problème. Défendre leen seen bopp. Ay live yu jug rek ngeen bëgg, gagnant gagnant ngeen di def 50-50. Arrêté leen, arrêté leen. Ah, ku ci taal live, live fal sa live bopp, ok.
Allo.
Rang, waaw, ça va? Est-ce que yaa ngi dégg?
Maa ngi leen di dégg ba yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, man moom xam ngeen ni que Team Rox laa bokk.
Rango bu baax mi, waaw, maa ngi lay seen barki démb.
Waaw, mais démb li xew si toile bi, loolu man dama jàpp ne que juumte la.
Parce que suñu maman bi, wax dëgg Yàlla, yàgg na taxaw.
Rangu bal ma, Rangu même bal ma. Eh, ban modérateur mooy tëj sama micro? Sama micro bu leen ko laala, li ngeen di ñàkk, li ngeen di indiscipliné. Rangu, continuel.
Waaw, parce que gis naa ni que maman bi suñu maman la, te maman bu bëgg Rox la, te seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Man bu ma sañoon ñu jéem a defaraat yépp nekk ci benn, parce que xam nga lu tax, gis nga nit ku nekk ci jafe-jafe, benn nit jóge fee ñëw takk sërëm ne moom moo lay xeexal, loolu yombul. Te xeexal na ko xeexal boo xamante ni ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët, soit mu sant ko ko ak mu ñàkk ko ko sant, jublu na ci lu baax. Man dama naan kii di Rox ak keneen Oui maman, maa ngi fi, ba yaa ngi ci jàmm?
Rangu sama doom ji. Maa ngi nii sama doom ji, foon naa la waaw.
Waaw, maa la gën a foon. Yaay booy, lii xew juumte la te nañ ko nangu. Gis nga, nangu dafa jël cëru bañ. Li xew démb mbiru juumte la. Du ñàkk ay nit bu ñuy ànd ñii dinañ am problème wala dara, mais nañu ko rafetal. Parce que man si yéen laa bokk, boo leen am si yow laa bokk sax laay wax. Yow Rox, soo amee problème damay am problème. Te maman bi boobu ba léegi maa ngi ko gis ni mu sonnee ci affaire yi, maa ngi ko gis chaque jour da siy waslu àq, xam nga. Te loolu tamit du neex, parce que moom tamit dafa am mbokk, am famille. Du neex ngay xeexal nit, xëy xëy rek dégg affaire yi këpp sa kaw. Xam nga rek lu nekk da nga koy jëlee bu doon yow. Te gis naa ni que moom ak Remus ak yow mii Rox, yéen a bokk ndey ak baay. Lalal basang mi tamit ku baax la. Des fois juumte fu nekk lay jóge, juumte fu nekk lay jóge. Te wax dëgg Yàlla lii xaju fi, li ngeen fi bëgg a def nii xaju fi de. Yaay booy, yaa ngi may dégg?
Mu ngi lay dégg Rangu. Yow da ngaa baax rek moo tax nga tudd sama mbaax, parce que yow man on se connaît pas. Waaw wala déet? Xamante wu ñu de vraie vie, xëy na peut-être virtuel bi moo ñu boole.
Dëgg la.
Te fii virtuel bi ku ci nekk sa jikko moom ngay àndaale.
Dëgg la. Non, man xam nga man xaw ma histoire bi nu mu demee bu baax, mais dama gis démb li xew, parce que man dama leen di suivre, damay déglu cas yi comme ñëpp, di xam la moo xew, même bu ma si participer ou pas. Mais dama ni leen li xew nii dama si waslu àq man boog, parce que dama leen di suivre. Boo leen ko jaxasee wee, ñun ñëpp ngeen di jaxase, parce que ñun ñëpp ñoo leen bokk bëgg, ñun ñëpp ñoo leen bokk di suivre. Ma bëggoon nag lii xew nii ñu jéem ko arranger. Wax dëgg Yàlla, maman bi bu ñu saagawee moo ñu sañ a saaga, parce que suñu maam la, suñu xarit la, suñu lépp la. Lépp lu ñu wax si lu ñaaw, jàpp leen ni que nit ku nekk doomu aadama merul, doomu aadama yamul, parce que da ngay dëkk ak sa yaay, sa yaay bi nga bi la bokk jur sax, léeg-léeg nga xëy téegalanteeg moom ba ni sipp masama koo
Mais Rangu, kii saagakat la, kii lii mooy fiyam. Tey boo ko fréquenté woon bu subaa mu
Man de wax dëgg Yàlla xaw ma ko, du ma fen, man Rox rek laay topp, man loolooy dëgg. Mais boobu ba léegi bi Rox rakk Rox bi amee problème, léeg-léeg damay dugg TikTok yam si ay directam, damay toog di ko seetaan wala ma koy tapoteel même bu ma waxulee. Te dama xam ni que xeex bi ñun ñëpp ñoo ko xeex ba mu yegg si fii, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Gars yi nañ leen bàyyi mu sedd, jéem a indiwaat lépp si jàmm. Man de loolu laa bëggoon, loolu daal laa leen di ñaan xam.
Waa.
Possible, mais man daf ma tax de semaine passée.
Yaay booy, woo ma waaye xoolal.
Waa non, dinaa la woo, barki Yàlla dinaa la woo su ma wàccee léegi woo la.
Nekk leen si jàmm ju bëri.
Xam nga man moom njëkk mujjeewul ci Rox de, ci man la mujjee avant muy daanu ci kaw Rox. Man semaine passée man ci man nga yéeg ne dooma wàcc. Ma ne la man faalewuma la, man comprimé effervescence sax bi ñuy tax
Jour boobu mboolu man mii man maa tax mu fay live bi.
Ak sama bakkanu yaay, billaahi walla li mu doon wax noonu wax ci suba waxi seytaane la. Da doon daf ma bëggoon mettre en mal ak yow ak Rimouche. Daf ma bëggoon mettre en mal ak yow ak Rimouche. Man j'ai bien compris le jeu. Après bi ma ko dégluwaatee laa xam ne kii day fen.
Man keroog Ne ma benn vocal daan ne ma Rimous nee ko bu gisee benn vocal ba pare maire bi moo am jot bëri ay faux compte, plus de six faux comptes di yónnee boppam ay message naan nii.
maam appel ku ma jot.
Man moo tax keroog ba bay goonee appel am na trois personnes, man nee naa maire bi est-ce que deful faux compte dem créer loolu dem wax leen ko, parce que man sama deuxième sens man du ma nax. Parce que moom nee na ñëw na, nee na moom man lay xeexal. Boo tuddee papa naa 44 ans mu ne bu ko tudd, boo tuddee keneen ki nekk Espagne mu ne duut ba bërki démb nag awuskiti foofu tudd foofu mu ne la du tudd. Est-ce que kon tamit nee naa maire bi est-ce que bokkul woon tam nag ci ñoom ba pare ñëwoon si man di jéem a wut espion, di jéem a wut ay kii, parce que moom man comprendre ma, mais man heureusement man dama teel a comprendre. Man ndànk laa demee ak moom, man ndànk laa demee ak moom. Waaw, man lu ci bëri xamaluma ko, te man 2 semaines laa ko fréquenté, 2 semaines. Te moom laaj ko bu ma ko woowee téléphone benn yoon lay doon wala ñaar. Man ku ne xam na ne man du ma karkaree kenn ci cadre téléphone. Te moom bu fekkee nee na appel li ñu wax da ko enregistré ngir Yàlla na ko teg, na ko teg. Man menace am yooyu naan bomb yi ma yor ak naan yow xam nga ne boo taalee rek yéegal sa commerçant yooyu 300 personnes du la seetaan. Mais xeex bi bëggoo koo bàyyi parce que xam nga ne day maye ay vues. Mais boo ko tafatee rek ma xam ne kon yow santoo sa sant baay, yaa ñëwoon di ma jàppale, bëggatuma.
Te ki ngay taf ñoo bokk ndey ak baay, man maa tax nga xam ko. Waaw kay, bu ko tafati sa yoon nekkatul si xeex bi, lu ciy amati dalay bett, benn nouvelle amoo ko.
Ngeen Statut.
Ah kay. Waaw.
Yéen ñëpp dagg leen dàq bi ngeen statut.
Waaw, soo xëyatee nga gën a pokoleeruwaat. Man dama la woo yow ci sama, man dama la xamoon. Kii maire bi da doon ñëw sama live sa di ma nuyu, du ma ko faale parce que man musuma koo bàyyi xel. Jour bi mu amee problème ak kooku noonu, doom ji dem sëy ak benn paa, ci la ñëw sama panel ne comme yéen seen panel dañ leen di seetaan, dañuy waxe fii cas bi. Biñ demee ba ci biir, xale yi bëgg a récupérer cas bi, man leen ah bàyyi leen ko ak kaawam de, parce que mu ngi toog di wax naan waa cas bi sama cas la. Man dama ko teel a comprendre te man fréquenté wu ma ko. Ci la ko xale yi bàyyi ak kaa bu ma ne bu ci kenn waxati, bàyyi leen ko ak moom, parce que da doon bàyyi ba cas bi viral mu bëgg a ñëw. Maire bi buzz la bëgg, yàgg naa bëgg a langaamu ci Soko la njëkkoon a bëgg a langaamu, Soko bañ, mu daal di bëgg a ñëw langaamu. Te man ni mu ñëwee ay yaay booy, man jirim bëgguma ko laal jirim, man bëgguma ko kii jirim, man jirim laa, man xale yi jirim ñekkate man mooy loolu. Pour man maire bi dafa am yërmande et tout, looloo tax.
Kii dafa bon, kii bu ko faale.
Mais man santuma ko dara, man santuma ko.
Xoolal Rox, man maa ngi wàcc.
Santuma ko.
Xoolal, gis nga kii, yaa ngi may dégg, bu ko faale, bu ko toppatoo, bul sóoraale, na wax lu ko saf. Ñu lu mu mën a wax bëgg nañu, muy tàng bëgg nañ la, muy naqari, muy neex bëgg nañ la. Voilà, lu mu teg ci kaw table bu dee preuve sax suñu yoon nekku ci, on s'en bat les
Non, man xoolal, man maire bi man.
Soxlawul.
Maire bi maire bi Modou Mbow Taxawal ma explique.
Déggoo li ma la saaga ma tey yaa tey.
Non, loolu du dëgg, parce que gis nga man du ma fen, man du ma wax si kaw. Man maire bi yoralu ma dara parce que fréquenté wu ma ko un mois, kii 2 semaines biñ commencé wax téléphone, man ak moom li ñu wax téléphone est-ce que matul cinq fois, xaw ma trois fois. Te man heure bu ma woowee ne ma affaire bi foo leen mujjee, man affaire bi man looloo ma tiitaloon di dem bay woo sama frère. Man heure bu ma woowee rek ma ne tekk, bu ma kiyee ma ne ko ah affaire yi de ñu ngi ci nangam, am nañ ci yaakaar semaine bi nana nii nana naa loolu lépp.
Tata Robo, may ma, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk fi ñëpp. Man la Soumbara. En fait, oui, man la.
Eh,
Sama doom ji ñëw na, sama doom ji ñëw na, sama doom ji ñëw na. Sumbara, Sumbara.
Ay catu laajte naa la.
En fait, man démb si ñu waxoon Rimous que bu Tata Rox su répondre mel na fi, man ci laa bokk. Mais nee nañ nit koo xamul noo koy def ni mu la def moo tax, waaye nit koo xamante ni nii xamoo leen tamit fi ngeen jëm, koo ne doo ko topp dafa fekk xamul fi ngeen jëm. Man personnellement, j'ai été déçue aujourd'hui. Man su ma déggee une avocate des femmes, Tata Nafi, tout le monde te donnait, tout le monde te considérait, en plus on t'a toujours respecté. Bu dul dara, comme ni la wax sànq, mag nga, kon da nga war a def defu mag. Autant pour moi. Déjà tey su ma déggee tey sa communication nga ni Rox ñamu yabal xam nañ ko, mooy moom moo saraxi rakkam. Hier, je t'ai entendu dire que bu Ngagne Siri génne, yow yaa koy vocal te day porter plainte Rox. Yow bu Ngagne Siri génne du wax ak yow, parce que yow li nga defoon yëpp da nga ko yàq. Bi nga jëlee yow yaayu Ngagne Siri, du ma wax yaay Rox de, nga yaayu Ngagne Siri nga taf ko di ko saaga. Man dama ne woon bu la kenn tontu. Kon yéen ñi soxla woon sama voix, vraie voix, vous pouvez capturer, vous pouvez le mettre dans vos culs. Yéen a ngi dégg, mën ngeen ko def ci seen biir kuul yi. Yaa ngi dégg? Man na su ma sañoon débat wu Tata Nafi di ngeen koy close. Man bu ma demee ba dégg Tata Nafi ni que li ñu doon accusé Rox c'était vrai, man dama naan kooku jarutul tontu. Donc yow, c'est toi qui disais que tu défendais la bonne cause. Aujourd'hui, tu confirmes que li naa wax dëgg la. Donc man mënuma qualifier nit boobu. Donc ne perdez pas votre temps nekk fii naan lii ba mu defee lii ba mu waxee lii. Non, dossier bi xamu si dara. Man dossier bi man xam naa si, Rimous xam na si, on sait tous. Am na lu xew avant-hier ak il y a 2 jours, il y a 3 jours. Man nag j'ai décidé de me retirer de TikTok et j'ai le plein droit, parce que lii ma gis nii, TikTok du yëfu nit, TikTok du yëfu nit.
Non, dafa am leneen lu xew sax. Waxal ne rek su moom moo la laayfal ba nga dem hôpital. Am na leneen, am na yeneen audio yu ma war a génnewaat ci kanam. Da ngeen bëgg lu salte rek, dina gën a salte. Am na ku bëggoon.
Mais tonton Lala, laisse-moi parler, s'il te plaît. En fait, man mënuma concevoir, il y a 2 semaines yaa ngi tafante ak Lalal di saaga yaay Lalal, Lalal di saaga sa yaay. Donc yéen ñaa ngi doon kaf tafante. Donc hier si Lalal dafa taf sa yaay, nga taf yaay Rox, je pense que y a anguille sous roche, y avait quelque chose boo xamante ne danga ko soxla woon.
Man tey su ma sañoon di ngeen arrêté coow li, arrêté tamit ay tontu wante. Tata Rox, yow àdduna ñoo lay seetaan, àdduna ñoo la bëgg, sa panel lépp lañ fay wax. Su ma sañoon dangay xool lu baax li mu def, nga nëbbee ko lu bon li mu la def ak li mu wax. Tey li mu def kenn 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 du ko rafetlu. Def na lu rafet, boole na ñëpp, ñun ñëpp on était tous présents. Tey mu dem tourné waat dëpp vestam wax leneen. Peut-être elle est un peu fatiguée, peut-être tamit xeex bi dafa dem ba mënatu ko continuer. Mais Tata Nafi, nous on te respecte jusqu'à présent, mais franchement tu nous as tous déçus. Parce que mënoo taxaw nga ni je défends la bonne cause, aujourd'hui nga taxaw nga ni genre li nga doon xeex yépp ay fen la, nga baal ma si boppam jëm toll ni yow. Ce qui veut dire que ni yow kon yow li nga doon défendre depuis un mois 10 jours si ay fen kese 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 nga ñu doon xëcc. Parce que man dama ko wax rek si appel, man ko tey li mu lay jiiñ bu ma demee.
Aïssatou Aïssatou, Aïssatou, maa ngi dégg mu naan ma Rema yàq nga ko.
yow yaa ko def.
Bu ma yàqee Rema, tegal ndayu affaire yi si table bi. Man maire bi tolloo, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti Aïssatou, may ma, Aïssatou, may ma. Xam nga maire bi fi mu toll nee na day man.
Kon Rox ñëpp nga yàq.
Taxawal rek, xaaral.
Ma jaaxle sax man, xanaa ñëpp nga yàq.
Xaaral, wuyu ma. Xam nga nit bu fekkee da ngay wax ak moom téléphone wala mu nekk vocal, te comme nee na moom day enregistré, tollootuñ nag ay moment wax nga diw lii, wax nga diw laa. Maire, tegal preuve yi ci table bi. Yow man duma la fréquenter 2 semaines. Bu fekkee da nga ut ay allié, nga ut say allié. Man xam nga ne man ragal nekkul ci man. Man damaa sekk ak yow ay ya ah kon de 2 semaines. Yow kon ci 2 semaines yi ma la xam nga ne yàq naa mbool, yàq Rema, yàq kan ak kan ak kan ak kan. Ngay def diviser pour mieux régner noonu. Kii musuma xam ne fenkat Ah kii yow mën na sos de.
ak amour bi ma am si yow Tata Rox.
Muy sos noonu.
Arrête de te justifier, arrête de te justifier. Franchement parler, yow bu yàggee yow si sa jëmu bopp, yow ak ñoom ñëpp yéenay yem.
Non, mais mag tam na dama ne la mag, dama ne la du fen. Man nee naa ko man bu fekkee moom damaa yore safaan na ko teg.
Non.
Man nekkuma man bay ko, mais mu naan ko booy génn may dëkk dëkk bi de.
Arrête de te Man
Man nekkuma ci yooyu.
Rox, pourtant Plume mu ngi lay wax lu am importance mais nangu woo koo déglu. Plume mu ngi lay wax lu am importance mais nangu woo koo déglu. Plume ñëwal, yaa ngi wax lu am importance.
Lan ngay nekk di justifier? Arrête de vous justifier. TikTok bi da ngeen mën a justifier bopp pour nit ku nekk li mu bëgg a dégg lay dégg. Man soo may wax, man ce que je veux entendre loolu laay dégg. Bàyyi justifier wu, bàyyi détail bi, ba leen détail bi, ba leen ko mu tàpp ay poojam. Dafa na mu tàpp pooj. Lan la? Gis nga ci pandaw lañ toll. Gis nga dossier bi ku si nekk woon si dëgg doo fekkee buy bànneex bi di egsi. Je vous le dis, affaire yi jeex na ba pare, c'est presque fini. Donc amul pour ngeen nekk fi way boo yoree sama lii vraiment la boo yàqee vraiment yaa tey sa xarit la, c'est ta porte, on peut dire. Donc t'as pas te justifier naan lii lii li am importance mooy bu mu defati.
May ma s'il te plaît ma ñëw. Dama ne Rox sama sœur la, te loolu TikTok bi ñëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg, ñu dem ba gisee ba mu gis samay doom, may gis ay doomam. Kooku lu mu ma wax bëgg naa, lu may waaj a def bëgg naa. Yaa ngi dégg tam Rox moom xamoon xam na li tax man. Yaa ngi dégg, ba ma commencé xeex bi continué wu ma ko. Minimo xam na, Samba Kane xam na, ñeneen ñi Rimus xam na, yow Aïssatou yow mii xam nga. Yaa ngi dégg, parce que sama doom dafa feebaroon ba entre hôpital 3 jours ba 4 jours. Yaa ngi comprendre, moom xam na waaw.
Yow man Rema, yow man bi nga waxee sax dama ne la Rema yow épargne wul ci détails yi, da nga yor doom te da nga yor njaboot. Comprendre nga, man loolu laa la wax. Te peut-être tam yéen ñi nga xam da ngeen demoon sax toog am ngeen sax nag raison, parce que kii day soppeeku. Xëy na lii bu yéen bu leen fa fekkoon yëf yi mën na tourner ci yéen wala mu songu leen. Man bi nga ma waxee dama ne la carrément.
Man mii bi may mujjee yëg si panelam Tata Rox man daf ma toroxal.
demal nga toog. Man bugguma loolu sax man gis nga loolu noonu man damay gêné.
Man Nafi daf ma toroxal.
parce que man bugguma tey jii yéen ñëpp da ngeen di dem Sénégal. Man maa ngi dégg mu naan ay damay ñëw Sénégal ak man Sénégal, man su ma fa amee soxla man dama fay dem di man rayuma nit, rayuma kenn. Mais man xam nga lan laa mënta comprendre, man ku ma tooñu tooñu ma la, te maire bi defuma ko dara. Nee na nag mu ngi jéem a dëbb gàtt gi di jéem a tuumaal genre truc yooyu noonu. Yow dossier bi xamoo ci dara, te xoolal lay dem dem na ba pare bay wëy na mbuus. Yow boo mënoon maire bi sax nag xoolal dañoo umoon. Yow da ngaa bàyyi turu gañaa rek, macha allah ñu commencé am ay nouvelles yu neex. Moo tax dama la koo ñaan rek bul tafati photo bi. Yow kay tàllalal rek, merci rek, merci rek, parce que da nga ñëwoon ànd ak sa poids.
Li mën nga wax yépp Wuyu ma.
mosoo bëgg gañaa. Jàppale ñu rek ngir Yàlla, doy na sëkk.
Déglu ma, dama bëgg nga déglu ma. Tata Rox, écoute-moi. Li ma numbay wax, tu l'as déjà dit te def nga ko.
Jaratul muy taf photo Gagnard parce que taf na su lu ne yaayu Gagnard si bàmmeel ba taf ko ba pare. Donc t'as dit ce que t'avais à dire. Je pense que le débat est clos. Continuez votre combat. Ku am leneen loo live nga live si. Lii c'est inutile. Man bi ma demee ba ñuy dem bay créer ay audio, on le met sur TikTok disant que lii mooy voix Rimous. Ñenn ñi taxaw di ko confirmer que Rimous musul nëbb sa vraie voix. Ñuy taxaw naan way Aïssatou ba muy jotee ak lalu pour lii la woon, te nous tous on était présents. Góor di jigéen, ngeen war a xam ne TikTok bi, on dit que c'est virtuel, mais c'est que des mensonges. Et t'as bien fait que étalé woo ce dossier rek sur TikTok bi. Donc si su ma amee juste un conseil à te donner, mooy que yow nga arrêté de te justifier. Ku la wax ni yaa ma wax lii, bàyyil loolu. Yaa ngi def ay combat yu ëpp importance. Dañu jàppoon que ni suñu jàppee sa rakk, Rox dootul exister.
Non.
Là tu es encore plus.
Aïssatou, Aïssatou, Xaaral ma wax Aïssatou, Aïssatou, may ma lii.
Wuy ma. Wuy ma. Lii ñuy wax strong tey nga ëpp doole. Lu ma may ma wax.
Parce que man day am loo xam ne day ñëw si man, bu ñëwee après dama koy fàtte, may ma.
Non, mais da nga war a, yow man li ma la wax, da nga ko war a def sa Rox. Da nga war a bàyyi bàyyi di
Non, xaaral. Aïssatou, Aïssatou, da ngaa xam lan laa bëgg a wax. Doo ma may rek ma expliquer lii. Justifié wu ma ci maire bi de, dama leen di wax stratégie maire bi. Xam nga papa na 44 ans dafa def li muy def, mu xëy nee na nag day kali kalilu. Maire bi dafa xëy na day kali kalilu. Yaa ngi dégg? Xam nga kali dafa jékki saay ne waaw, sama tim bi léegi bëggatuma ci problème, dàq naa ñi na ñi ak ñi ak toog. Maire bi ne yee day kali kalilu, te fekk yow de maa ngi ñee bokkuñu situation de. Man la ngaamuuma, man la ngaamuuma ci yow. Yow yaa ma forcé, yow yaa ñëw envers man. Man ci TikTok bi, man sa live musuma koo seetaan. Fii nga doon live di am ay 60 personnes ak 50, nga xëy naan da ngay kali kalilu noonu far yëf ya mooy yow ci kan ngay kali kalilu. Rox mii soxor musuur leader bu toll ni man maa ngi nii ci di xol live minimum rek 5000, yaa ngi noonu 1500 ngay laal, nga naan da ngay kali kalilu. Yow da nga am koy dàq muy kali kalilu di jéem a aaral naan ay remaniement ak yooyu, mel ni nit ñi dañoo langaamu si yow. Faalew ma la, dama laa bàyyi nga saaga ba doyal. Te man li ma la wax du deñ, man du ma la mës a saaga, du ma la mës a tontu. Di nga saaga ba sonn, di nga taf ba sonn, di nga saaga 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 ba sonn, du ma la mës a ràccal fii naan, parce que man du ma xuloog mag. Ma wax la nag bien précisé, man sama moroom laay xulool boo xam ne bejjaawlewul, waaye mag mu bejjaawle tubaarikàlla temps ay joo tubaarikàlla temps Isawara ba léegi ak Lambada ak tubaarikàlla Kunta Kinte. Barki sëñ Fàllu Mbàkke, du ma xuloog yow di tojal sama bopp. Loo ma wax baal naa la. Boo doon saaga fii ba suba du ma la tontu. Nekkul ragal de, mais xam nga lan laay bañ? Bugguma ku ma kar ndax xale bu ndaw laa. Saagaal ba suba yow lii en bi dang ma koo amaloon. Man yow ku dégg sa ni ngay waxee xam ni yow danga ma jàppaloon en. Même man bi may ñëw si yow, man xam naa ne man mosoo maa bëgg. Man xam naa loolu de, ak ma laa xam. Man dama xam nit, moo tax xamaloo ma dara. Moo tax sama dossier rek xamoo si dara. Xam nga toogoon nga ne amul avocat, léegi ñëw nga nee nga xaw ma yow yaa tax te ba pare maire nga bàyyi sa bopp bi ngay may importance. Xam nga barki démb danga ma menacé naan ma damay xaar nga taal teg musique, ma taal teg sama musique. Nga xëyaat naa waaw dangay teg musique, jooy nga ba dagg. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, bu fekkee yow meer jooyloo nga ma, man ay reetaan nga ma def. Yàlla nañ ma teg ci jaag yóbbu ma Tuubaa. Man dama lay xool di la ree naan keng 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 keng. Barke salaatu faatiha, damay xool di la xool di reetaan. Bu ma rombee nii moom sa dagg, man moom seetaan. Am na nag sa jom jox nga ko Yaayaa Jàmbe meer mu yóbbaale ko Guinée équatoriale.
Waa léegi Tata Rox.
Génnal ci sunu famille, te sunu famille bu ci woowati kii que ce soit, bokkoo ci sunu famille.
Waa maa ngi lay
Bokkoo ci sunu famille. Man su ma bonee ba bon bon bon, sama famille accepté na ma, te nii ma mel sama famille bëgg nañ ko. Lijjantil sa famille. Bu fekkee amoo amuuru famille. Ñi may woo nañ arrêté, bàyyi ma di ma woo. Bu leen ma woo saagaw
Ñi lay woo, wuyu ma, ñi lay woo, ils ont raison de t'appeler. Daa t'as dit ce que t'avais à dire, donc nekk fii di tontuwante ak moom jeex na, bu fi waxaat.
Rox, su ma nekkoon Rox sax damay, su ma nekkoon Rox sax damay wàcc live bi dem noppal.
C'est bon,
Waaw, c'est bon, c'est bon, voilà, moo gën, moo gën. Bul yéegaat de, c'est bon. T'as parlé l'essentiel, wax nga li nga war a wax, mënu ma même ma ñëw après.
Taxawal sama xulóowaale dama ko namoon.
Voilà, kii may ma.
Waa Aïssatou, yow mën na mënti koo mën nu yow.
Ay plume, ay plume, xaaral.
Yow mën nu
Waay.
Ma ne ko voix bi atti na de dara bi sax. Ma ne ko
Dama sonn.
Yow Plume Blanche ba mu woyalul tey dama la yóbbu sa police laa la yóbbu. Dama woyal man.
Non, ndum sa retour am na doole.
Ma ñëw, ma ñëw.
Waaye maa leen di bàyyi Tata Rox rek moo taxoon en fait tey am na yoo xamante ne nii su ko defee rek day ñaaw si côté woon comme rango bi mu yéegee sànq. Y a des gens ñoo xamante ne nii ils vont pas comprendre, dañuy wax que ni genre kii dafa irreconnaissante, duñ ko defal, du ko gis et tout, alors que ñoom ñoo lay xeexal, ñoom ñoo lay xëccaat tamit xeex la. Donc jarul muy nekk fii ni justifié wala muy tontu, na continuer si leen war a nekk. Tata na fi peut-être xelam dina dellu si waat, mu xam ni carrément elle a fait des erreurs te li mu def nii elle peut pas être avocate des femmes ba pare femme bu tëdd di nelaw si biir bàmmeelam mu sulli ko di ko saaga. Kooku tamit problème am la, moom la. Mais nag sama waajo Rimus yëngal nga àdduna bi de, jaxase nga dëkk bi. Man gis nga ba ñuy taf naan kii mooy Rimus, kii mooy Rimus, je me suis dit que du ma génn, du ma xeex ak kuy wax Rimus. Mais en tout cas yéen ñëpp am leen jàmm. TikTok du yëfu nit, du vie. Maa ngi delluwaat sama rukk.
Jàmm.
Ñun tamit balaa ngay dellu, setal ma, setal ma ñëpp.
Man mii sax kii nu mu tudd émi maa ngi wàcc. Nekk leen ci jàmm. Ñu yem ci jàmm ak salaam. Bonne journée.
Bonne journée. Waa Aïssatou, yaa def say capp.